Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Kii ngeen gis nii nag ab ñeseen la. Nee na day tontu Oustaz Omar Sall, docteur Ahmad Lo ak mbokk bi. Léegi nañu ñëw ñu déglu ko. Buñ ko dégloo ba pare, ñu def ci ay jàngat, ñu wan leen ne leen yéen xamoo leen dara. Xam-xam dafa jaar penku, yéen ngeen jaar sow. Yéen ak xam-xam dafa mel ni diggante asamaan ak suuf ni mu soriantoo. Aha, léegi nañ ko déglu ba pare.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikhi uduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mboolem jullit yi nekk ci réew mi. Su ma nee mboolem jullit yi nekk ci réew mi, parce que tey ñii ñi nga xamante ni moom la ñoom la ñu amal affaire, nangu nañ ne tey ni ñun ay jullit lañ. Booy yow, keroog dégg naa ngay mooy premier procès bi ngay wax di xaaju di mel ne si dëkk nga nekk. Tey nga ñëw def vidéo, d'accord ni ñun ñëpp ay jullit lañ. Fan nga teg loolu? Léegi li ci am mooy maa ngi tiim taxdis bi nii fii, seen sëriñ bi muy Ahmad Lo dafi wax ñooñu ñuy wooyee sufiyanke, ñooñu laysa indahum maa yusamma bil xaram, amul si ñoom lu ñuy wooyee lu xaram. Yaa ngi dégg? Fal uxtu tahrum ala ahiha wal ummu ala ibni. Donc yaay ji dagan na si doom bi, sœur bi dagan na ci frère. Loolu képp ku am pas-pas boobu noonu du waaw doo wooyee sa bopp jullit, yéeféer nga. Donc léegi li ci am mooy que ni ñun li ñu bëgg ngeen xam mooy Sénégal li ngeen fi bëgg du am, parce que Sénégal dëkk la boo xamante ne suufiyanke yi ñoo ko tabax, réew la boo.
Waaw, léegi xam naa mbokk yi, balaa ñoo jàll ci Sénégal sufiyanke yi ñoom ñoo ko tabax, li nga njëkk a wax ñu leeral ko. Da nga njëkk a wax ne docteur Ahmad Lo xafidahullah, yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, dafa wax ci téere bi ci Taqdisul Asxaas ne sufiyanke yi amul ci ñoom lu xaraam, ndax sœur dagan na frère, frère dagan na sœur, ak ndey dagan na doom, doom dagan na ndey. Léegi yow li lay won ne jaahil nga, li ngay wax xamoo ci dara, da ngay sos, mooy que ne docteur Ahmad Lo ci biir téere bi def ci doon nettali benn pas-pas bu bon boo xamante ni yéen ñaseen yi da ngeen ko am, ak leneen ci suuf yanke dañ ko am. Te moom ba muy wax sax waxul, citewul yéen ñaseen yi de, citewul lu Sénégal, waaye li mu cité moom mooy que ne ñi nga xamante dañoo am pas-pas bii nii may waaj a wax, mais pas-pas bu bon bii mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud nag boo ko déggee mooy mbir yi lépp lenn la, mooy lépp Yàlla la. Kon différence amul ci diggante jaam bi ak Yàlla. Lépp loo fi gis rek Yàlla la. Loolu moom la ñuy wax waxdatul wujud. Te loolu pas-pas la boo xamante ni day génne na ci lislaam, kéeféer la. Loolu yàgg nañ cee wax, ndax Yàlla dafa wax ne qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Kon jaam ñi ay jaamu Yàlla lañu, Yàlla mooy suñu boroom. Kon différence dafa am ci diggante jaam ñi ak boroom jaam ñi. Yéen ngeen ñëw ne non non, différence boobu amul, ñëpp Yàlla lañu. Docteur Ahmad Lo pas-pas boobu la doon leeral, moom la doon leeral ne pas-pas boobu noonu ñoom dañoo jàpp ne lépp lenn la. Léegi nag mu ciy nettali waxu kenn ci kàngamu sufiyanke yi, mooy Tilimsaani, nga xamante ni moom Ibn Taymiya indi na mbindam boobu noonu fu muy waxee ne lépp lenn la.
Lépp Yàlla la. Après moom ci jëm boppam moom moo leeral ne ñoom sufiyanke yi nga xamante dañoo gëm ne lépp Yàlla la, dara xaraamul ci ñoom. Waaye nag ñun ñi nga xamante ñooy ahlu zahir, ñoom ñooy faral di wax naan lii dafa xaraam, lii dafa dagan, lii dafa xaraam, lii dafa dagan. Waaye ñoom nee nañ lépp lenn la ci ñoom, amul dara lu xaraam ci ñoom. Docteur Ahmad Lo commentaire ne kon ñii seen diine kon moom mooy ñi nga xamante dañoo gëm pas-pas boobu noonu, mooy lépp Yàlla la, lépp lenn la. Ñoom kon ñoom amul lu xaraam ci ñoom, parce que Tilimsaane moom moo ko wax si le commentaire ne kon sœur dagan na ci frère, soxna kon boog góor dagan na mu sëy ak yaayam. Bu fekkee ne yéen da ngeen di jàpp ne lépp lenn la, dara xaraamul ci yéen kay, loolu la. Waxul ak suufiyanke yëpp ñi nga xamante dañoo gëm pas-pas boobu la wax. Yow boo gëmee pas-pas boobu, yaag sa sëriñ, yaag sa tarixa, ci ngeen bokk, ci ngeen bokk. Parce que nit ki bu fekkee da nga gëm ne lépp lenn la kay, yow kon yow waroo gëm ne da nga war a jaamu Yàlla, war nga waroo gëm ne affaire yi am na différence. Déedéet, séparation bi, sœur nga xamante ni daganul ci frère, loolu l'islam moom moo ko teg. Mais yow bu fekkee da nga gëm ne ñëpp leen la kay, yow kay séparation boobu yéen dootoo leen ko defati. Ñooñu la doon waxal. Léegi nag li olof di wax rek, ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, def fekk ne yow mii dangaa def mbir moomu. Ku dugg ci waañ bi rek nga ne laaluma bool beeg nangam nangam yu demee noonu. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Léegi nañu ñëw ci Sénégal li nga doon wax.
Xamante ne dañoo judd fekk nit ñi di topp Seydi Hadj Malick Sy, di topp Baye Niass, di topp Sëñ Touba, di topp Seydina Limamou Laye. Ñooñu ñëpp, mag ñooñu, koo ci gëstu ay waxam, ay bindam, ay jëfinam, lépp ci charia la ko tegoon bu leer, ci sunna bu leer.
Waaw, léegi nee na lim na fi mag ñooñu ñëpp, ni ñooñu ñëpp ko ci gis ay bindam ci sariya la ko teg, ci Alxuraan la ko teg. Loolu ay reetaan la, wallahi azim, yéen xamoo leen dara. Léegi ndax exemple kii woote woo yonent mooy Baay Laay, moom ndax li mu woote woo ci Alxuraan la ko teg wala ci sariya la ko teg wala ci sunna la ko teg? Su dee Alxuraan dafa wuuteeg moom, sunna dafa wuuteeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa nabiya baadi, yonent amul sama ginnaaw. Yàlla ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne ko yow de nekkoo bàyyi kenn ci góor ñi, waaye nag yonent Yàlla nga te yow yaay mujjantelu yonent, te moom woote woon a yonent. Loolu dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna. Yaa jaahil. Naka noonu tamit mag yi nga fi lim, ñii nga fi lim, ñii ñëpp, ñoom ñëpp ku càmbar seeni bind gis ci lu wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Exemple yéen ndax da ngeen a gëm ne sëriñ bi li mu wax ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuubaa, loolu dëgg la? Loolu amul, dafa wuuteeg waxu Yàlla. Benn néeg lañu Yàlla tawaafloo, lañu la Yàlla ajloo, moom mooy kaaba ga, te mi ngi nekk Màkka. Loolu da ngeen ko gëm? Yaa jaahil. Naka noonu sa sëriñ bi ngay wax noonu Baay Ñas, te du moo fi woote woo wahdatul wujud, lépp Yàlla la. Ba pare beneen bi moom mu wax ne guddig Laylatul xadr, guddig Laylatul xadr, xam nga Yàlla dafa wax ne xayru min alfi shahr, moom moo gën 1000 weer. Moom mu ne guddi gàmm moo gën guddi Laylatul xadr. Loolu wute wut ak Alxuraan. Alxuraan ne guddig Laylatul xadr moo gën junnig weer, moom mu ne déedéet, guddi gàmm moo gën. Yaa jaahil. Ah, beneen bi tamit mooy li ngay wax ci Seydi Hadji Malick, moom tam bind na wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom nee na ñun ci leeru yonent bi lañ ñu bindee, yonent bi ci leeru Yàlla. Loolu yaa jaahil, loolu dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Te beneen bi mooy li lay wan ne yéen da ngeen a tàqalikoo, nekkoo leen benn, nekkoo leen benn. Mooy waxoon naa ko fi keroog, tarixa xaadir moo fi jiitu. Lan moo tax yéen ñëpp rangé wu leen nekk xaadir, waaye da ngeen ko fee bàyyi dem jëli Tiijaan, ñi jëli wirdu murit ak yu demee noonu. Naka noonu tamit Baay Laay moom moo fi jiitu seen gaa yooyu, lan moo tax demoo leen topp ko? Yaa jaahil.
Ñàkk sosal leen nag moom mënta ñàkk, te yéen da ngeen nekk kuréel boo xamante ne lu ngeen bëgg dajji ay sos ngeen ci indi. Dafa mel ne da ngeen di dem ci waxu mag yi jël ci Benn wax boo xamante ne da ngeen koy dagg rek, génne ko ci place publique bi pour nit ñi nañu mere mag boobu, wala pour nañ ko saaga, wala pour nañ ko. Loolu mën nañ ko def ci alxuraan bi. Alxuraan exemple, boo demee rek nga bind wala nga toog rek ne Yàlla nee na baraatu min Allahi wa rasulihi, nga yem foofu tag, Yàlla ak yonentam dañ nañ ci yéen. Loolu su ko koo xamante ne dafa fuglu lislaam déggee, dafa naan man kat lan laay def ci diine boo xamante ne Yàlla ak yonentam dañ nañ ci. Soo yemee foofu rek te eggali woo aaya bi, nit ki day yaakaar ni loolu nga bëgg a wax. Soo bëggee nit ki comprendre, da nga naan baraatu min Allahi wa rasulihi lalazina ahadtum min al mushrikin, Yàlla ak yonentam dañ nañ ci yéen, ci ñan? Ci yéen mushrikin, yéen ñi nga xamante ne ay yéeféer ngeen, yéen ñi nga xamante ne.
Li ngay wax ni dara du ci xam-xam, dara du ci xam-xam. Yéen seen mag ñi li ñu bind, boo ko jëlee A ba Z, même bu la neexee sax commencé ci commencement bi ba ci fin bi, da nga ciy wut, da nga ciy gis loo xamante ne daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon lii ngay joxe ci misaal nii, lii moom du dara.
Da ngeen génn topp.
Du pour yéen.
Loolu mooy maandu. Mais yéen da ngeen di jël waxu mag rek, dagg ci tuuti, sànni ko ci place publique bi pour nit ñi nañu saaga mag bi, nañu xas mag bi, nañu yuuxu mag bi. Donc nag tey li am si procès Omar Sall bi, nee na moom bi muy wax loolu xale la woon, d'accord, mën nañu wax ne deretu xale moo ko jàppoon, maanaam xale day am xadar, day tàng diine. Mais yow li nga doon wax li bi nga nekkee xale, terewul bi nga nekkee mag da nga ko continuer di wax, di ko waxee sax nu mu gën a doyee waar, nu mu gën a ñaawee. Kon loolu excuse la, loolu pour man du excuse. Waaye nag dégg naa nga ni si gis naa ñu bind ko, nga ni yaay jéggalu, nga ni li la gën a naqari mooy sa dund, mooy li nga wax ne Cheikh Ahmad Tidiane nekkul woon jullit, que ni Jean Michel lañ ko tuddee woon.
Waaw, foofu noonu tamit man teewoon naa ci procès, waaye li nga wax foofu dara du ci dëgg. Mooy que ne dafa ne li ko gën a naqari ci àddunaam mooy li mu wax ne, wala bokk li mu wax ne Cheikh Tidiane Jean Michel la tuddoon. Déedéet, dafa ne audio boobu li ko nit ñi génnee, te audio boobu noonu warul woon génn, loolu la wax, looloo ko naqari. Ndax audio boobu à huis clos la woon, boo xamante ni des fois waxtaan day am yoo xamante ni bu génnee la muy yàq moom moo gën la muy defar, waaye nga bëgg mu am fu muy yem, moom moo tax mu waxoon loolu. Waaye nag nekkul ne la mu doon wax ci tarixa tijaan ak yu demee noonu.
Loolu itam bu fekkente ne dellu nga ci ginnaaw itam, fa lillahi alhamdu rek, parce que li naqari tijaan yi ba ñu génn jaar ak yow fii nii yëpp mooy li nga wax seen sëriñ te.
Waaw, beneen bi mooy li ngay wax naan li naqari tijaan yi moom mooy li nga wax seen sëriñ. Waa si Ahmad Khalifa Niass moom li mu wax seen sëriñ xanaa naqariwu leen. Mu ne tarixa tijaan mi ngi jóge ci chiites yi, mooy ñooñu nga xam ne dañuy saaga saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen yéefarloo. Nee na tarixa tijaan fa la jóge. Beneen bi tamit seen waajooju noonu li nga xamante daf koy wax ci Yàlla mooy Ousseynou, seen Ousseynou boobu noonu ne Yàlla subhaanahu wa taala da koy galgal damm tànkam ak yu demee noonu. Moustapha Sy nag wax yu bon yi ak pas-pasu kéefër bi ngeen gëm, loolu naqariwu leen. Ah, kon yéen daal.
Amul benn base boo xamante ne tegu na ci. Ñun amuñoo ak yéen benn problème. Ah, Sénégal dëkkul laïcité la. Fii su neexee nit sax mu jël ginaar, ginaar, ginaar laa la wax de, ginaar tekk néegam du ko jaam, parce que constitution wu dëkk bi dañoo bind ne le Sénégal est un pays laïque, liberté de.
Waa léegi ngeen ne nit mën naa jaamu ginaar. Waa léegi ñun gëmuñu seen li ngeen gëm, amuñu droit ne ñun gëmuñu loolu. Ñun yonent bi lañu gëm. Am ci yéen sufiyanke yi ñu woote woon ne yonent la, ñun ñu ne gëmuñu loolu. Ñun dañoo gëm ne yonent mooy mujjanteelu yonent, moom la Yàlla yónni, yonent amul ci ginnaaw. Ñun amuñu ci droit. Yéen am ngeen droit wax ne wazifa sunna la wala ci diine la bokk. Ñun amuñu droit wax ne loolu bidaa la. Yaa jaahil.
Culte dafa am fii. Respectel sa diine yow, d'accord, yaa ngi dégg, fo defal sa diine ni nga ko sentir, mais tamit respectel leen keneen gëm-gëmam.
Waaw, fii nii tamit sénégalais yu bari dañuy faral di wax naan lakum diinukum waliya diin. Loolu ku dul jullit ak ku dul jullit ñoo koy waxante. Waaye yéen da ngeen déclaré ne ay jullit ngeen. Yéen bu lislaam Taxawoon même ku taxaw bañ a julli, lànk bañ a julli, kooku lislaam am na droit yeer ko, caw ko. Yéen seen pas-pasu kéefër bi ngeen di woote ni bu lislaam doon àtte woo ni kon am nañ droit ñu caw leen. Kon nag yéen a déclaré ne da ngeen a gëm, kon duñ leen bàyyi ci si li leen neex, da ngeen di womatul lislaam. Sinon ñu jàmmaarloo ak yéen nan waxuma jàmmaarloo ci ay jëflante nii de, mais ci ay wax. Boo leen fi naree sànq nit ñi, ñu leeral ne lii cànkute la. Loolu nag moom moo leen naqare. Yéen da ngeen amul ay argument. Yéen comme nee ngeen jàng ngeen kay, waa mais lu ci yoonu tribunal ak police di am, nañ ko teg ci débat di de yéen ngeen woote. En tout cas seen mbooloo mi ñi ngi fàq. Ñun ñii ñëpp ñi nekkoon grand théâtre ñëpp, wala boog ñi nekkoon fële tribunal ñëpp, ci yéen lañ bokkoon. Majeur de parti bi yëpp ci yéen lañ bokkoon. Waaye xale yi ñi ngi yeewu, loolu moom moo leen metti.
Respecté leen keneen pas-pasam, respecté leen keneen ak aqidam. Ñun ñii sax amuñu droit sosal leen yéen wala daal seen kaw ci loo xamante ni tegu ci, amuñ ci benn preuve. Suñ ko defee mën ngeen.
Yaa jaahil, nga ne yéen amoo leen droit sax dal suñu kaw ci lu dul benn preuve. Mais yéen li indi coow lii nii, benn waaye moom moo jékki-jékki di ñu wax lu nekk. Man yéen, man xawma ban façon nit ngeen. Da ngeen xam ne seen waa ji moom moo njëkkee Oustaz Omar Sall tontu ko ba pare, ngeen ne amoo leen droit boobu. Yaa jaahil.
Jaar ak ñun fi mu jaaree ko Omar Sall mii, parce que da ngeen am seen liberté de culte. Mais nag da ngeen di nekk ci dëkk boo xamante ni majorité wu nit ñi fi nekk suufiyanke, ay suufiyanke lañu. Yaa ngi dégg wax ji? Kon il faut que ngeen respecté ñooñu seen pas-pas bi ñu nekkee. Yéen maraaje yi nga xamante ne seen sëriñ bi indi na ko ci téere bi, lu ci bëri ci Ibnu Taymiya la ko jële, ci Ibnu Taymiya la ko jëlee, lu ci bëri ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab la ko jëlee. Ñooñu nekku ñoon ay sufiyanke. Su fekkee si ñooñu ngeen bëgg a basé wu pour wax ci sufiyanke, mais da ngeen ñuy indi problème. Su fekkee si ñooñu ngeen bëgg.
Ibnu Taymiya kan moo ko gën a xam tasawuf? Amul kenn ku ko gën a xam tasawuf. Te man dégguma sax fu docteur Ahmad Lo référé woo ci Muhammad Ibn Abdul Wahab ci téeréem bi. Ñii yàlla ñu yàlla musal ci réew.
Basé wu ak jël seen ay wax di ko indi ci téere boobu noonu di taxdis. Amal loolu la def, dafa jël ay waxu Ibnu Taymiya indi ko ci taxdis. Yaa ngi dégg, di dal ci kaw sufiyanke, te Ibnu Taymiya du référence ci biir sufiyanke. Su fekkoon sax da nga jël waxu Cheikh Tidiane, d'accord, te fekk daggoo ko.
Yow liiroo téere bi, docteur Ahmad Lo indi fa waxu Cheikh Tidiane, indi fa Cheikh Ibrahim Niass waxam, indi fa Omar Fouti waxam, ñoom ñëpp indi na fa seeni wax di. Ñoom ñëpp ay kàngamu suufiyanke, ñoom Xalaaj, ñoom Ibn Arabi, ñoom Ibn Sabain, ñoom ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp indi na fa seeni wax, radd leen, dajji leen, ngay wax waxu jaahil
yi. Yàqoo ko, te fekk wàññiwoo si dara, yokkoo ci dara, d'accord. Xam nga moom dafa am genre littéraire boo xamante ne daf ko utiliser ci biir taxdis. Yaa ngi dégg, muy le genre narratif. Maanaam littérature dafa am ay genre, dafa am genre poétique, am genre théâtral, am genre narratif. Moom genre narratif la indi ci biir taxdis. Narratif mooy ngay nettali histoire boo xamante ne kenn xamul foo ko jëlee, amul source. Yaa ngi dégg, nga indi ko pour am ñooy waxal, nga yokk si yow li nga bëggoon wax, te fekk bëggoo si feeñ.
Waaw, léegi loolu doo ci indi misaal xanaa comme lan di wax di dem nii rek.
Nga askane wax ji keneen, loolu mooy genre narratif. Moom genre littérature boobu la bind ci biir taxdis, parce que diw nee na, déggee naa ci diw nee na, diw nee na sàngam, nga indi yow li nga bëgg wax. Ah mais sëñ bi, seen fii ñun dofuñu nag, am na fu ñu jaar te gënu leen ñu jàng bi.
Vraiment kuy taxaw naan dofuñu moom kooku dof la. Kuy taxaw naan dofuñu kooku dof la. Yéen boo leen jàngoon di ngeen topp nit koo xamante ni daa gént, te neewul sax daa gént sax de, nee na yonent bi moo ko feeñu nii fekk nelawul, mu jox ko seen wérdu week ak seen mbiru tarixa yi yëpp. Loolu moom mooy ñàkk wér dëggantaan, bàyyi fi li la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ak li yàlla jàngale, dem topp koo xamante ni dafa ne moom yonent bi moom moo ko feeñu. Léegi luy firnde bi, ku ñu wax ni seytaane feeñu ko, ku ñu wax ne jour boobu xiiful woon rek nga xamante ni day déliré, ku ñu wax ne moom ci jëm boppam manqué wul woon nelaw nga xamante ni dafa sermoné, Yooyu yëpp mën na am de. Manqué nelaw day tax da ngay surmené, boo xiifee da ngay déliré. Yàlla musal ci réer.